Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye, moo ñu koy faram-fàcceel.
Mbokk yi, Moustapha Sarré dafa saaraan ba wàcc tali bi. Walf Quotidien ne kàddu yi mu yëkkati jëmee ko ci faatu kii di Mamadou Moustapha Ba mi fi jiite woon finance, ba tey ji jiixi jaaxa di am ci lan moo ko faat. Moom kookile di Moustapha Sarré yor kàddu ko gouvernement bi dellusiwaat ci ne kii di Moustapha Sarré na mu faatoo lu war a lijjanti la, ndaxte nag am na lu ci tey xel. Kàddoom yooyu le yëngal na république bi. Loolu la yéenekaay Front de Terre bi wax. Li jëm ci ndonoom di soxnaam, moom nag dafa jàpp ni kii di Moustapha Sarré yor porte-parole gouvernement bi, moom dañ ko war a woo déglu ko mu wax lan la xam ci faatu Mamadou Moustapha Ba. Kàddu yooyu le mu yëkkati, yéenekaay bi di Laas ne Sarré kay dafa saaraan. Moom njëkk Sarré kay dafa wax ba génn géew bi, noonu la ko Le Quotidien waxee. Gaay ma jëmbal jaañi ne li jëm ci faatu Mamadou Moustapha Ba, mu ne na mu faatoo dafa tey xel, lan la ci xam? Gaay yi di ko laaj di ay avocat Mamadou Moustapha Ba. Moom Sarré ne kàddoom yooyu lekk ay kàddu la rek yu ñu yàq, ndaxte ñenn ci ñoo xam ne amuñu argument, amuñu lu ñu wax, ñoom ñoo jël kàddu yi rek bëgg ko rëyal, waaye la mu wax ñëpp dégg nañ ko. Moom kay dafa yokk xar mi karaw. L'info ne moom kookale di Mamadou Moustapha Sarré, waaye ne teewul défendre na boppam, ne kàddu yooyu le da ko wax parce que ab sénégalais la boo xam ne mbir am na mu wax ci xalaatam ak nu mu gisee ak lu mu ci yaakaar, loolu rek la ci jublu. Njabootug Moustapha Ba ak seen avocat di maître El Hadj Diouf ne kii di Moustapha Sarré dañu ko war a convoqué ngir mu wax lan la ci xam, ndaxte wax ji mu wax ëpp na, teg ci dafa irresponsable. Di kàddoom yooyu le mu yëkkati ci yéeni kaay bi di Source A. Source A jox kàddu kii di Mamadou Bassirou Kébé, doon xaritu Mamadou Moustapha Ba, ne procureur dafa war a déglu kii di Moustapha Sarré ci kàddu yooyu le mu yëkkati, doon ay kàddu yu ëpp, ni ko yéeni kaay bi ni enquête waxee. Wax kay bu baree rek joxe sarax. Pastef lenn rek mooy seen cat, mooy wax ju bari ratatati rek, moo tax dina leen jural lu ne. Ba ci loi d'amnistie bi, yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne ginnaaw dogal bi ñu jël ne dañ koy def loi interprétative, yéeni kaay groupe Sud Communication bi ne li jëm ci abrogation partielle bi yenn ci loi amnistie bi ci 6 fan ci weeru mars atum 2024. Loi boobu le waa Pastef bëgg a xoolaat, tax na jamono yi ñu leen di songoy fu ne. Mu mel ne Pastef tey ji mu ngay gën a wéet ci xare bi. Ci wéet jamono yi tey ut wéetaliku moom mooy Tahirou Sarr, ginnaaw ban ko yóbbee ci Rëbës ci mbiri koppar yuñ ko tudd. Moom Tahirou, yéeni kaay bi di L'Observateur ne ginnaaw xat-xat ya mu nekkoon ca Rëbës di dankalikoo ci kaso bi, yóbbu nañ ko ca Cap Manuel ngir mu gën a féex. Moom kooku lay di Tahirou Sarr. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne moom Tahirou ci week-end bi leen lijjanti ay mbiram ba ay bis yi bi muy tàmbali ci la lépp leer, mu génn Rëbës fa séenee dem ca Cap Manuel. Moustapha Diop lan mooy ëllëgam? Ca Cap Manuel lay doon wala ca Rëbës? Loolu lépp eggagun ci. Observateur ne moom député maire bu Louga ñu tudd ko ci mbiri Tabaski Ngom, ëllëg incha Allah ci àjjuma ji lan fas yéene def plénière jëm ci levée immunité parlementaire bi ne dañuy muri malaanu kirlaayam am déet. Àjjuma ginnaaw tisbaar bu 3 waxtu jotee dinañ xam Moustapha Diop fan la ay mbiram di mujj. Liggéey yi nguur gi di songu saa su ne fan lay mujjul, moom la président de la république di lijjanti ci yenn ci tabax yoo xam ne nguur gi da koy tàmbali di ay infrastructure te du yegg. Ngir lijjanti loolu moo tax démb Le Soleil ne président de la république Diomaye, AGT, Promoville ba ci ADM, ñoom ñëpp fa seeneen fa def ay audit lijjanti lan moo waral yenn ci chantier yi leen di dénk te nit ñi war ko jëfandikoo, yenn saay mu yéex, yenn saay mu tag ba du eggal. Lan moo koy téye? Président Diomaye bëgg na lu ñu lijjanti loolu le. Leneen lu ñu war a lijjanti, yéen kaay bi enquête ne mooy mbiri Green Tech. Green Tech jóge na Sénégal dem na yoonam, te bi muy dem dafa yoxoosu yolleeku bàyyi 65 ci ay liggéeykat ñu toog ca banwu jaaxle, kenn joxu leen explication, kenn joxu leen dara. Waa ji kay xëy na rek gàddu bagaasam dem. Jean-Yves Barton mi jiite Green Tech, ginnaaw bon jokko ak moom, mu ne daal liñ ko yan la attanatul, ndaxte escroquerie di mbiri njublang, waaye tam mbiri diffamation gi ñuy teg ci ndoddam loolu attanatul, moo tax mu gàddu bagaasam dem. Waaye nag fët fët tàqaliwul mbaam ak noppam, ndaxte enquête nee na mbir ma ma nga ca yoon ci diggante Green Tech ak partenaire local ya muy liggéeyal ca France ak mim réew di Sénégal, ñu ngay lijjantikoo ci kanamuk yoon. Yoon nag lan lay xaar ci coowal suuf ga nekkee ca Tiwaan Pël? Yéeni kaay bi di yor yor dikk ci ne 1085 ci ay njaboot jamono yi ña ngay tumuranke, neex te seenu suuf la ab commandant gendarmerie teg loxo di leen jaay doole, lu ne mu teg leen ko. Gars yi Serigne Saliou Gueye ne ci yor yor waa Tivaouane Pël ak njaboot yooyu le, ginnaaw ba ab commandant gendarmerie jaarale leen doole, ñi ngi sàkku ci ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine ak ministre des forces armées di général Birame Diop ñu wax ak commandant gendarmerie bi di Ibrahima Ndiaye. Waa Tivaouane Pël ne duñu nangu waa ji nangu seen suuf ba pare di leen jaay doole. Nee nañ da leen bëgg a toroxal ba na tottu tekki mu ngi leen di napp di leen jaay doole, ndaxte tenue bi muy sol. Ñu ne nag ñoom duñu ay yambar yoo xam ne da nga leen di napp jaay leen doole, duma leen jaar ci seen kaw. Di kaddu yoo xam ne tontoo nañ ko kii di commandant Ibrahima Ndiaye bu gendarmerie. Nee neen waa ji yemul ci rek di leen napp ak di leen xoxatal, yóbbu nañ leen ca cellule brigade gendarmerie. Kaddu yu ñaaw yu ne mu leen koy teg. Yemul ci loolu, da leen a futt ba ni leen seen ndey juree woon, te waa ji tegu ko fenn lu dul ni boroom tëni la te gendarme la. Loolu nag daa war a jeex ci réew mi.
Ñu ngi koy jaajëfal Omar Bun Xataab.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax noob. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.